Ñu mën koo dindi te yoon def ko, parce que yoon la, parce que jéggiwul yoon ba tey, parce que bu ñu ko jàllee conseil ministre yoon lay doon, bu dee projet de loi yoon lay doon, bu ñëwee assemblée nationale bu ko député wootee yoon lay doon, ba léegi jéggiwul yoon. Loolu su boobaa ñun ñi nga xam ne dañoo nekk ay acteurs, jiital kilifa diine gi ñu noonu, nekk homme politique, jiite parti politique, ànd ak ay nit, su boobaa ñun duñ mën lu dul saluer loolu, d'accord si te woote ko, te woo suñu collègue député yëpp ñu woote ko, te bañ fay nekk di wax ak xuloo ko xeex, ndax ñett li xuloo day indi xuloo wala day indi xeex. Te yaakaar naa ne képp koo xam pare nga pour effacer da ngay fàtte, parce que nag ñi nga xam ñoo jiitu woon ñëpp nekkoon ay nit yu baax, dañ leen tooñoon, ginnaaw bi ñu jekkoo dañoo jégg la. Yaakaar naa ni ku ne xam ne Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasul liñ ko def lu nekk ak méttiwaay boobu, mais bi mu demee ba jekku lu mu def, yaa maalikul mulki yaa man jàlla an irham jami wara yaa xaadim radaha, comme Serigne Touba moo mën a wax loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu jekko ay noonu mu jéggal leen, kilifa yu baax yépp ñi fi nekkoon jéggal ñi nga xam ñoo seen noonu. Ñun buñ tollee fii, muy Ousmane Sonko muy Macky Sall, kenn amu si ndam, Sénégal mooy am ndam ak kilifa yi.
Alors am na ñoo xamante ne ànduñu ci seen taxawaay, mooy ni ku mel ni Ousmane Sonko ak liñ ko jiiñ yëpp mënuñoo xalaat tey ne dañ koy génnee au nom d'un dialogue. Ku mel ni Moustapha Diakhaté moom jàpp nañ président Macky Sall bu yeggee ci lii mooy ni dóor na bal ci tànkam.
Waaw, xam nga am na wax yoo xam boo ko dee wax sax yow da ngay manqué, parce que koo xamante ne da nga bañ Ousmane Sonko noonu nga ko jàppe, te wax dëgg Yàlla du noonam, peut-être pour man doom la war a doon si moom, te koo koy wax loolu bu doon jëmbam la moom du wax loolu, bu doon doom la du wax noonu. Te Sénégal moo ëpp moom, moo ëpp Ousmane Sonko, moo ëpp Macky Sall. Nit da ngay wax wax ju rafet mu noppi nga noppi. Serigne Touba nee na gémmañ day wax lu baax, bu mënta wax lu baax mu noppi. Nit nag mënoo ni da ngaa bokk fenn wala ñuy mbubboo fenn ba pare chaque jour boo yëkkati sa kàddu nga wax yoo xam ne waxi dof lay doon. Mooy Macky Sall li muy def amul benn yoon bu dum si réccu. Man maa ko garanti ni ndam li si jëlee, parce que sëñ Mountakha wax na ko ni ko ndam li nga xamante moom lay am ba ni muy génn ba fu mën di dem, ndam la da koy topp bu wéyee ndigalu sëriñ bi te du am lu leen gaañ. Il faut que ñu dalal xelam aussi, dalal xelu njabootam, xam ne réew mi après moom keneen mooy ñëw. Ndax ku ne xam na ne diggante Abdou Diouf ak Ablaye Wade gis nga fi ñu tolloon, tëj na ko fi kaso, topp na ko fi lu nekk, mais gis nga ko heure bu ko tëjee bu génnee ñu woo ko ci gouvernement union nationale, sëriñ bi jox ko ndigal mu dem wuy ji. Tey dem na ba jiite réew mi, dem na tey ba bokk ci ak moom, ñoom ñaar ñu àndaat pour que def loo xamante ne pour woo askan wi ci dal ak jàmm ba xamante ni kenn ku ne da nga mën a gis sa bopp ci réew. Ndax bu ñu fooyee suñu réew, am na ñu bari ñoo xam ne pare nañ pour que téye seen réew, te ñi nga xamante ne dañoo ñàkk jàmm bu démb doon tey du ñu woote jàmm, du ñu woote ñàkk jàmm.
Waaw, bu fàttali tuuma yooyu ñu teg ci kawam, waaw.
Xam nga tuuma nga wax, tuuma la, mais topp ñu ko ni ko yaa ko def, amugul àtte boo xam ne da ko condamné ni yaa ko def. Tuuma yàgg na fi, mais yonent yi tuumaal na leen, saxaaba yi tuumaal na leen, nit ñu baax ñëpp tuumaal na leen. Lu Sëriñ Tuubaa ngi ñu tuumaaloon ko ni dafa denc ay ngànnaay daaru mën a tuuma du fi jóg. Nañu bàyyi wax ju ñaaw tey wax lu rafet. Man position bi ma jël tey ak posture bi ma yore en tant que kilifa diine, jot ndigal samay kilifa, mooy naa woote dal ak jàmm ci réew mi ba nga xamante ni li ñu bëgg daan ko mën a am ci waxtaan, ndax lu waxtaan mayewul xeex du ko maye.
Boo nee Macky dañoo war a dalal xelam mooy lan? Ndax ñu jëpp ñu bëri jàpp nañ ni génnam lay sóoraal moom ak njabootam yeeg ci aju. Loo ci xam, est-ce que tey yooyu yëpp dafa daje ci ñu dalal xelam moo tax mu nangoo engagé waxtaan wi ak Ousmane Sonko?
Xam nga dalal xelam mënul passé ci koo xamante ni moom nee na bokkutul, nee na bëgg naa lépp loo xamante ni dafay amoon ñu fàtte ko, waxtaan, ubbi ay yoon yoo xamante ni moom loolu moo mën a am. Premier acte bi mu njëkk a def mooy incha allah mercredi dinaa dugal benn projet de loi muy amnistie, loo xamante ni tey mooy premier pas bu njëkk a am. Bu fa jógee jeudi mu ñëw assemblée def ko procédure d'urgence, bu ko defee au plus tard balaa mardi prochain dana jàll plénière, ñun ñëpp ñu maas ko woote. Loolu bu ko nit defee, nga dem sa kër toog sa njaboot, ñu woot loo xam ne consultation lay doon pour lu ñu xool te calendrier électoral, ñu xool ko, xool li nga xamante mooy procédure bi, xool ba nga xamante ni tey jii suñ société bi ni muy war a jaar yi yëpp ñu waxtaane ko ba tënk ko, mu dem bàyyi ñu fi. Mais keneen ku fi toog yow lay arrangé. Moo tax ma ni dana war a dale xelam ci li mu woot si lu baax. Ñun ñëpp ñi nga xamante ni dañoo bëgg lu baax te amul lu jëlu réew mi, parce que man bu réew mi doon tàkk du ma fi jógee, fi laa dëkk, man amu fu ma daw, amu benn nationalité, samay taalibe bi ñoom ñëpp samay taalibe lañ, parce que tey parti bu nekk am na koo xamante si man nga yaakaar wala nga yaakaar sama maam koo xam yaa ngi ci parti boobu noonu. Kon man bu ma ñëwee tey nekk homme politique, jiite parti, di xëccoo pour réew mi, nekk doomu daara pour defar jikko yi, lu mel noonu moo tax, parce que jikko yi bu defar réew mi du mën a jag. Tey boo xoolee tey ma ne dinaa d'accord pour dem si consultation bi, mooy en tant que doomu daara Man am naa ci ay propositions yu ma ci war a wax, parce que tey xam naa ni fi réew mi toll, bu ñu modifié ko article 28, même bu ma électé ba nekk maanaam candidat ba jàll parrainage, bu neexee benn nit dana taxaw ne Cheikh Abdou Bara Dolly mi jàngul tubaab, kon nañ ko génne, muy loo xamante ni benn rukku lay doon, mu indiwaat ay jafe-jafe ak yu demee noonu. Loolu moo tax il faut que ñu modifié ko ba nga xam ni ni ñu ko defoon ci code électoral bi nga xam ne ñu ngi woote maanaam pour conseil département ak maire yi, nga xam ne làkk boobu mën a dégg rek am nga sañ-sañu nekk candidat, ñu mën koo sensé def ko noonu pour réew mën a am dara. Parce que nag réew mi waruñoo xàjjale ñii ñoo jàng tubaab ñoo war a jiite réew mi, ñii ay doomu daal la ñoom la majorité bi ànd waruñoo jiite réew mi, ñii ñoo baax, ñii ñoo bon, loolu warul jóge ci réew mi. Réew mi amul opposition, amul pouvoir, ñëpp ay Sénégal lan, kenn ku nekk sa carte d'identité Sénégal nga ci bind.
Waa léegi honorable, nu ñuy def tuumay Parti démocratique sénégalais ci ñaari juges yi? Commission d'enquête parlementaire ba xëy nañ ne tàbbi na géej, ndax li nga xam te ne mooy plainte Cheikh Ndiaye, procureur saisir na juge d'instruction bi, ñu war cee sóobu ba sax ab bataaxal informé nañ Assemblée nationale. Léegi tuuma yooyu ak Parti démocratique sénégalais moom la ñu yëkkati teg ko ci ñaari juges yi, nu ñuy def ak yooyu?
Waaw, xam nga séparation de pouvoir moo am, parce que nag dafa am justice, am assemblée, am exécutif muy gouvernement, muy ñett ñoo xam ne kenn ko da nga am sa bànqaas bopp. Assemblée nationale li ko yoon may moom la def, parce que article 48 ci règlement intérieur assemblée moo ni am nañ sañ-sañu lépp loo xam ne dafa jëm ci lu ñuy tuumaal nit tam jëm ci mbirum réew mi, am nañ sañ-sañ ñu ubbi enquête parlementaire. Boo ñëwee tamit ci article 44 mu ni lépp loo xamante ni moo jëm ci nit ku mën doon ku nekk ci réew mi, assemblée sax am na sañ-sañ ñu déglu la. Mais loolu ci règlement intérieur assemblée, parce que règlement intérieur assemblée moom ci assemblée la yam, concerné wul justice. Mais tey boo jëlee justice, le code procédure pénale ak code pénal dafay wax ni justice, maanaam juge bi amul kenn koo xamante ni ci réew am nga sañ-sañu kombi ko di ko déglu. Xam nga loolu tamit muy séparation de pouvoir. Boo jëlee exécutif bi mënu leen a tamit ñoom déglu leen wala mu woo leen. Jàpp naa ne kon loolu bu fekkente ni tey assemblée def na enquête parlementaire am, ñoom tamit juge bi nga xam moom la ñu tuumaal muy Cheikh Ndiaye, man miinu ma ko, mais Coulibaly, Cheikh Tidiane Coulibaly moom xam naa ko, parce que nag yàgg na ci taxawaay bu mu doon.